Salaamaaleykum, nuyu naa leen mbokki internet yi seen actu 44.com, comme niñ koy tàmm di defee ak yéen saa su nekk. Dañu doxantu ba fii ci marché Sandaga, fas yéene waxtaan ak yéen, fekk fi suñu mbokk jigéen ñi nga xam ne ñu ngi door seen waar, di bay seen waar ci li ñu nekk. Waxuñu benn góor demal ma toog, macha Allah, ba tax na dama leen di seet si ñu am ak ñoom waxtaan bu mag. Soxna si, nuyu naa la.
Moom lay fay.
Tur bi naka la?
Ndeye Ndiaye. Waaw.
Ndeye, tey dañu bëggoon waxtaan ci jafe-jafe yi am ci marché bi, rawatina wàllum lujum yi nga xamante ne ni moom lañ la fekk nga tiim ko. Jigéen ñi ñi ngi jooy seeraay bi, kenn ku nekk di naan marché bi léegi dafa cher, dafa cher. Dañuy seetlu nawet bu ñëwee rek ci la bagage yi di gën a cher. Yéen a koy seeral wala fa muy jógee la?
Seeni borom day koy seeral. Saako bu daan jël 6000 léegi mu ngi jël ay 20 000, ay 30 000. Boo jaayee 6000 loolu bagage doo jaay sax 4000 yu mat. Koo jaay mu xeeb. Bëgg jëndatuñu dagg suuf pom sax duñ ko jënd 100 francs, ay 10 dërëm la ñuy jënd, ay 150. Fi mu toll kilo carotte mu ngi si 6600, mën na see am sax 700. Dañuy lànk duñ ko nangoo jënd. Boo jëndee yu ndaw yi nag andi ko fii di ko jaay benn 100 francs, benn 200. Ndugg mi daal fee si kaw la seere, waaye seere wu si noonu. Si kaw moom mënoo am dara, da ngay jaay 30 000 doo jaay dara, 20 000 yi mat sax doo ko jaay. Moom daa metti trop bu dëgg Yàlla si noonu.
Ndugg mi de moom mënta ñàkk seer moom, ndax nawet moom ñëpp xam nañu ne moom bu nawet tàmbalee rek ndugg mi foog mu yéeg. Looloo waral seeraay bi rek, waaye àpp la rek, bu nawet gi jeexee rek day daal di delluwaat fa mu newoon, waaw.
Instant bi lan moo gën a cher ci marché bi, lan moo fi gën a jafe?
Ni amut lu yomb, lu yomb moom amu fa, du dara, ndugg mi dara yomb fa, lépp seer si jamono yi ñu toll. Kastoor la ñuy nduggee, waaw, fa la ñuy nduggee ñëw teg di jaayaat, waaw.
Yan jafe-jafe ngeen ciy jànkonteel?
Ñun moom maanaam jafe-jafe daanaka amut solo noonu, ndax ñun dañuy dem rek jënd rek ñëw di teg di si daw dërëm ak ñaar dërëm rek, li suñu wërsëg rek ñu jël yóbbu suñu kër.
Ak tamxarit bi di ñëw nga xam ne ku ne xam na ne bu ñëwee te ndugg dafay cher. Moment bi lan moo gën a manqué, ndax ñaam bi dina bokk ci li ñuy gën a soxla, mais dama gis ne bariwu fi.
Maanaam tam xarit gi moom nit ku nekk rek da ngay def li nga mën rek, ndax ndugg moom du mus a yomb moom, du yomb mukk, ndax maanaam ndugg moom bu jëmee nawet rek du yomb. Tam xarit gi ren daa tombeek nawet gi moo tax du mën a yomb, waaye kenn ku si nekk rek li sa wërsëg di nga ko am incha Allah.
Ñun yokk ñu ko de, ñi si nekk sa àll yi ñoo ko yokk. Léegi dangay dem sa àll ba nga wër ba sonn, léeg-léeg dangay dem ba ngay miir sax nga soog koo am. Nga ñëw fii léeg-léeg nga jaay ko, léeg-léeg soo ñëwee presque yëpp day yàqu, te foo mën a jaar danga koy fay. Soo jëndee kilo 1000 francs, soo ñëwee ñu fay la 800 wala ñu fay la 700. Soo bañee soo ñëwee gis nga xam nga saam 20, xam na 100 francs, saam 100 francs. Léeg-léeg ñu wax la jaay ma 10 dërëm, am na ñoo xam sax dañu ma ñëw ñu ne la jaay ma 5 dërëm. Te xam nga am nañu client yoo xam ne soo leen miinee mënoo leen ñàkk a jaay, il faut nga jaay leen. Loolu rek mooy suñu jafe-jafe.
Jaay mi nag dafa doy waar lool, ndax dëkk bi dafa metti. Xamal ni leen ñun waa Sénégal yi ñun danoo sonn lool, ñun jigéen ñi ni ngi daw guddi ak bëccëg, tàkkusaan ak timis. Man maa ngi tudd mère Racky Ndiaye, dëkk Diamaguène, Médina Marine 2, quartier Sapot Mbay. Léegi nag bi ma santee Yàlla julli ci Seydina Mohamed sangub sang yi mag laa, waaye maa ngi nii bàyyuma sama bopp. Heure su ma xëyee maa ngi daw di ñëw ci marché bi di wut lu ma yut sama njaboot. Waaye njaay mi seer na, bagage yi mënuñu koo jot. Boo laajtee paas duñ la jox. 5 heures du matin ngay jóge sa kër, jaar si biir ndox mi di daw di jël oto di dukki dukki wut si sànn gi ngir loo jox sa njaboot. Fépp la mettee nag, waaye nag lii moo gën a metti nag. Nan nu dimbali ngir Yàlla, te fa nu toll nag dañuy fatt, ndax sunu bakkan yi dañ koy sakk. Sunu bakkan yi ñuy fatt suba ak ngoon, takkusaan ak timis, metti na te mënuñu ci dara. Léegi nag borom yoon wi lu mu sant rek loolu la ñuy man di def.
Ndugg bi seer na de, waaye du si ñun, si fi ñu koy jëlee la. Parce que tey da ngay jënd paquet carotte 10 000 francs, léegi kilo bi da lay dikkee ay mille et quelque. Léegi boo jaayee il faut que nga am dara, moo tax bagage bi seer, waaw.
Bagage bi fan ngeen koy jëlee di ko andi fii?
Ñun de Castor la ñuy dem di jënd di jaayaat.
Lan moo gën a seer instant bi ci marché bi?
Instant bi de carotte bi moo gën a seer.
Carotte bi lan moo tax ngeen taamu carotte bi jóge carotte importé bi? Pourquoi ngeen taamu carotte bi nga xam ne fii lañ ko bayee?
Carotte bi bu demee bay jeex day am yax. Léegi carotte Sénégal bi du am kii importé bi du am yax.
Temps yii de moom ndugg mi moom seer na lool. Waaw, salade yi seer na, carotte seer na. Ndugg mi daal instant yii nawet bi moom day yéeg. Waaw, clients yi daal war nañu xam loolu, xam ne nag du si ñun jaaykat yi quoi. Waaw, si bagage yi ñoo ko demee, parce que xam nga rek instant bagage su nawet moom instant yi day seer. Loolu moo tax nag mu métti nii si ñun ñu koy jaay sax, parce que da ngay ñëw tey ñu jaayee la 10 dërëm, suba nga ñëw ñu jaayee la 100 franc, nga yaakaar ne si ñun la te du si ñun. Bagage su nawet moo demee noonu quoi.
Ñi maa ngi ñëw fekk la nga tiim soble di ko dagg. Soble bi fi mu toll nii fan la toll ci kilo ñaata?
Waaw, soble bi instant nii avant tabaski bi soble bi dafa tuuru woon, nit ñi nekk si àll bi di jooy, waaye instant nii fu mu ne nii gaa yi ngi ko commencé yokk soble bi. Instant fu mu ne mu ngi jar ay 6000, 6500. Xam nga te gannaaw ñu ngi doon jooy ba fu mu ne nii événement yi passé na, te ñu ko jéem a wàññi nit ñi mën ko liggéey moo gën, parce que yaa ngi ko daan jaayee 400, fu mu ne nii mënatoo ko jaay 400, parce que fu mu ne nii 25 bi matatul 25, soo ko daggee ay 20 kilos lay nekk, 19 kilos. Loolu tamit gis nga ko mu ngi noonu, te ñun fii lañ ko bayee, warutoon na seeree fii, n'est-ce pas? Waaw.
Soble mbay bi moo seeree noonu.
Waaw, soble mbay bi dafa seer, pomme de terre bi daa seer, problème mbay bi daa seer, pomme de terre bi daa seer. Fu mu ne nii pomme de terre instant nii ay 8000, 9000 lay jar, soble mu ngi jar ay 6000, 6500, te avant ñuy kii nii 4000 la doon jar quoi. Waaye daal après tabaski daal affaire bagage yi daa gën a yokkuwaat quoi.
Lan moo tax ndugg mi su nawet ñëwee muy gën a cher? Dañu xool ne période nawet ci lay gën a méttee, ci lay gën a chéré. Lan moo waral loolu?
Nawet bi bu ko ndoxu taw bi laale mu seey, dootul am bagage bi foofu lay seere. Pour ndoxu taw bi lu mu si laal, gis nga supame bi lu mu si laal lépp a yàqu. Ndoxu taw bi moo koy def noonu, moo tax muy seer. Maa ngi nii di jóge ba Jandeer, dinaa paas 2000 ñëw, bu may ñibbi dinaa paasaat 1000 francs muy 3000. Bëgg loo jënd sa doom sërica doo ko am. Boo demee ñu ne leen may ma 100 francs doo ko am. Boo ñaanee sa jëkkër sax mu naan li ngay liggéey noo koy def. Lañ dëkkee ñoom say suur. Ndugg mu seer doo ngaa waral loolu lépp, wax dëgg Yàlla. Ñu ko wàññoon, waaye lépp nag ndoxu taw bi kese la, du leen. Yàlla gis tawee ba siit moom loo am am ndugg léppay baaxaat incha allah.
Damaa gis nga tim limon nii di ko nal. Lii nan ngeen ko war a def? Mooy ndoxu limon yi ñuy jaay?
Waaw, moo nekk butéel yi. Soo ko naree sànni nga def ko ni, def ko butéel nga jaay 1500.
Limon lan moo gën a nekk njariñam? Dama gis ne nit ñi taamu nañ ko rawatina ci nawet bi.
Sibbiru bi li nga ma si gën, bu dee da nga am bopp bu métti, tension bi monté, boo ko diwee li nga mu baax. Loolu donc lañ ko produit, loolu lay faj moom. Boo boolee café tamit day faj lépp, yaram wi metti da koy faj, day boo amee graisse gu bari da koy raxas. Loolu moo tax ñu jënd lingam. Boo faral di am yaram bu bari tamit da ngay xëy naan kaas, ba ngoonee nga naan kaas, sa yaram di wàññeeku ndànk-ndànk, graisse gi see ndànk-ndànk di wàññeeku. Loolu moo tax ñu koy jënd di ko jaay.
Fu ne daañu dugg, fu ne daañu fa wëndeel, daañu dem Wayembaan, daañu dem Nooto, daañu dem Ñagga, Lac Rose, Tivaouane Peulh, Montagne, fu ne dañuy wëndeelu. Lu gën a seer kaani bi moo gën a seer, kaani tembar bi moo gën a seer. Xam nga léegi soo ko jëndee nga fanaan ko, ndox taw bi da koy yàq. Loolu moo tax léegi boo loo doon jënd 2000, junni nga koy jënd wala nga jënd njëgu 3000. Soo ñëwee nga ban ko fanaanal, nga mën koo jaay, nga wer sa borom. Kasu tamaate ñu ngi koy jënd tey 15 000, 15 000 lañ koy jënd. Gis nga soo ñëwee danga koy saa. Xam nga lii soo ko jëndee 15 000 nga saam ko mu yàqu, pertement dugg na. Comme kombor bii ta ñu ngi koy jënd kilo 1000 francs. Soo ñëwee ñu fay la 800 wala ñu fay la 900, nga jaay benn 150, benn 200. Xam nga loolu génnewul kilo 1000 francs.
Carotte bi soog a jóge France ñu du ko wàcce, ñu koy jaayee kilo 2250, moo gën a seer ci ndugg yi. Ak kaani kilo 4000 moom lañ ñu koy jaayee Sofia bi. Beneen bu xong bu ñu koy jaayee 2500. Batanse bi ñu ngi koy jëndee kilo 1000 francs. Takku persil ñu ngi koy jaayee 1250, ñu koy jaayee 1500. Yooyu ñoo gën a seer ci ndugg yi. Ndugg dafa seer.
Ndiaye, lan moo tax, pourquoi yu carotte bi jógee France te ñun fii la ñu gis ne lu ci bëri fii lañ koy bay fii nii ci réew mi? Lan moo tax ngeen taamu carotte bi jógee France?
Taamu wuñu ko, maanaam lu ne ak période am, parce que léegi carotte mbay bi dafa jeex. Léegi dafay am ay gëgësël, suñ ko jaayee client yi duñ ko nangoo jënd. Léegi carotte bu ritax bi moom la ñu bëgg te day soog a wàcc. Xam nga, pour luy soog a ñëw rek dañ ciy commencé, muy tamxarit gi jub si, moo tax ñuy commencé di ko indi noonu, loolu moo tax.
Boo jëndee lu seer moom, il faut que nga jaay lu seer moom, parce que batañse yaa ngi koy pees ay kilo 500 wala ay kilo 600 wala ay 700 yooyu.
Di ko jaayaat ñaata?
Léegi xam nga rek ay 100 franc ngay teg, kilo bu nekk ay 100 franc ngay teg.
Waaw.
Salade ndax yomb na moment bi? Dafa may dégg ñaan su ndox xasee laal suuf day
Salade moom instant yi dafa manqué moom, dafa manqué bu baax a baax a baax a baax. Fu mu ne moom daa seer, carotte daa seer, fu mu ne nii bagage yi daal instant nii dafa seer moom. Wax dëgg.
Salade bi fan lay jógee nii di ñëw?
Salade bi instant nii Côte d'Ivoire wala Tëngéej. Waaw, ma ne ko Côte d'Ivoire wala Tëngéej lay jógee ko quoi. Fu mu ne nii daal instant nii ëpp doole gi Tëngéej lay jógee ko quoi.
D'accord, prix bi fan la toll?
Prix salade fu mu ne nii instant dañ daan jaay 200, dañ daan jaay 300, waaye fu mu ne mënatoo ko jaay, par 500 rek mooy bu gën a ndaw fu mu ne nii.
500 rek.
Waaw, mooy bu gën a ndaw quoi.
Mais 500 bi daal ku ko jënd mën nga ci gis sa bopp.
Ah waaw, ku santul Jóob daal mën nga si gis sa bopp. Soo santee Jóob nag moom 500 du la doy, mën nga jënd 1000 francs, parce que njóobeen njóobeen yi ñoom par 1000 francs li ñuy jënd moo leen doy quoi, waaye 300 wala 500 du leen doy.
Baax na, ñu ngi lay jaajëfal.
Merci soxna si, ok.
Merci.
Jaajëf.
Jërëjëf, yéen tamit maa ngi leen di sant, jërë ngeen jëf.
Ñoo ngi lay delloo njukkal yow it,